Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey waxtaan woo xam ne wii dañ leen di jël yéen seede seede ci ne État du Sénégal wax nañoo ak moom te bii jëkku ci interpellé leen ba tàyyi ci xew-xew yi nga xam ne ñi ngi xew ci réew mi, te mu pattiral ci mel na sax ku ci ànd. Man de, li ma gis démb wala tey ci internet ñu wone ko, te loolu jëkkul, benn nit koo xam ni kii dañu ko jàpp, sëkkatal ko, di ko waxloo, nga xam ni wax ja mel na da ko doon wax pour jot bakkanam, ndax xam na ne bu ko waxul, ña ko sëkkatal mën nañoo jëf ci moom loo xam ne lii mën na ko wàññi. Loolu jëkkul. Gis nañ ci yeneen vidéo yu jiitu woon, gis nañu sax lu gën a garaaw loolu: jàpp nit, dugal ko ci ruq, dagg say yar, di ko duma, di ko toroxal. Loolu nga boole ca di ko filmer, nga xam ni pour l'éternité image yooyu dootul jeex. Kooku ba ba muy ami doom, ba ba muy ami sët, dóor yooyu ñu ko dóoroon dootul fay. Ma seen benn xale boo xam ni danay faral di def ay waxtaan ci wàllu diine. Mu mel na dafa wax ay wax yoo xam ni ay nit jàpp nañ ne wax ji dafa ëpp. Man la ma dégg mu wax ko dafa jëm ci benn tafsir boo xam ne bii dafa jàpp ne ki ko tafsir daf caa juum wala boog daf caa wuute ak ñeneen. Moom sax juum la jàpp. Li mu teg tànkam ci juum gi aussi mooy wuute gu mu juute wuute ak yeneeni tafasir, mooy ku mel ne Ibn Abbas ak Qurtubi ak Saawi ak Tabari ak Ibn Kasir. Man ba wax ja jibee ma déglu ko, demaat naa ci marjeex yooyu ngir gën a wéralal sama bopp. Dëgg la, wax ja waroon na fa. Kon mel na ni gëstukat la boo xam ne bii doon na gëstu yëfam ba gis mu wuute ak li nga xam ne lii moo fi nekk daanaka ca ki ñuy wax ne moo fi jiitu ci tafsir, muy Ibn Abbas, am na ñu ko ko askanale. Kon wuute googu lu wér la. Wuute gi nag moom day jàpp naa ne jural na boppam coow ci lu ko xawutoon a jar, ndax ay sababu nuzul wala boog ñoo xam ne ñii ci ñoom ñooy ñoom la ñu tudd seen tur ci tafasir yooyu, wax ne ñooñu la ñu ci junju ne ñoom kat ñoo waral aaya yi wàcc. Loolu werante gi lu tuuti la par rapport ak li nga xam ne moo nekk ci wuute gi nekk ci tafasir yi nga xam ne moom la nit ñi xam. Tafasir yi seeni wuute bari na lool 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 ba dem dayo, ndax yaakaar naa ne lu mu gàtt gàtt gàtt, ku doon wàññi tey tafasir yi, boo matul danga fi yendu wala nga fanaan fi. Sénégal gii rek li fi génn ci ay tafsir yu ñu xam tuuti, kon mu dem 10 ci réew moo xam ne mi jullit ñi daanaka soo leen doon wàññi ci 13 million, 14 million. Kon li ko jural coow jaru ko, ndax wuute goo xam ne gii ci ay sababu nuzul la, nga wax ca ba coow fekk la ca. Loolu yaakaar naa ne daal mënoon na ñàkk ci kuy wuta defar jamono bu nekk. Moom day ci loolu la bokk, loolu muy wax ne wala bokk kër googu la bokk. Kon jàpp ma ne moom yàq la ci jublu wala tilimal wala xajamal, ndax moom nee na kooka la yaakaar. Mel na na itam nekkul nit koo xam ni kii dafa takk ay ëyeer, loolu ñuy takkal fas bañ mu taar. Def na yëfi boroom xam-xam, gis na wuute, mi ngi ciy xalaat, di ci joxe xalaatam. Loolu it ba tey génnagul cadre bu ma mën a jàpp ne jaaduwut.
Li ñuy jàpp ne jaaduwut mooy dafa mel ne dafa weddi li kële wax. Loolu moom la lislaam laltaayoo boobaak léegi. Kon ku ko ci dóor wala nga xas ko ci wala nga xupp ko ci, dangaa def lu la neex, waaye loolu mooy cosaanu diine lislaam ba fii ñu toll. Wuute yi du jeex. Su fekkee ne dangaa jàpp ne moom li mu wax du dëgg, nga jàpp ne wuute googu muy wax amut, waaye indil ko lu wér, ndax nag moom du juge bi. Citoyen yiy déglu ay waxam, te nga jàpp ne moom dafa wax ne diw moomu kat dafa juum, te citoyen yi nga bëgg ñoom ñu xam ne diw juumul, la nga war a def mooy indil leen firnde yu wone ne diw mooma juumul. Waaye boo ko fajee ay saaga ki dóor, dañuy nangu ne diw juum na. Da nga waroon indi ay argument yu wone ne diw juumul, wala diw wuutewul ak ñooña, wala boog bu diw wuutee ak ñooña, lii mooy sababu wuute gi, ndax wuute moom aayul ci diine ji moom. Man nag li ma leen di jëlloo seede du coow loolu, ndax man concerné wu ma, dama cee war a wax parce que gis naa ko, ñaawlu ko. Ñaawlu gi mooy lan? État du Sénégal mooy seetaan loo xam ni fi mu jëm dara baaxu ci. Ay nit ñoo xam ne ñii dañuy sol seen dàll, violation de domicile, àgg ci coups et blessures, saaga, dugg ci kër jàmbur, toroxal ko ci kanamu famille am, menacé ko, te bu réagiroon nga gaañ ko wala nga rey ko. Am na fii expédition punitive, ñu rey ci ñaari nit, am na Sénégal ak yeneen yu ni mel. Ñi ko def nëbbatuwuñu, filmer nañ seen bopp, wala bu ñu filmé wul seen bopp, digga ngi fi, brigade de recherche ngi fi, gendarmerie, police, ñooñu ñëpp mbër nañoo mën a gëstu ba xam ñi jëf-jëf ji ñan la. Citoyen du fajal boppam. Bu dee da ngaa jàpp ne kii ci xam-xam la woo, tontu ko ci xam-xam. Bu dee da ngaa jàpp ne daf laa wax kàddu yu jaaduwul, yóbbu ko ci yoon. Boo demee sax ba nga xam ne nag yoon fajalu la, nga gis ca parparloo wala ñàkk a doxal yoon, su boobaa mën na am sax boo fajalee sa bopp ñu ne ah, ay la yëwan, fi mu war a yee dem yépp dem na fa. Waaye dugg ci biir kër jàmbur, yàq ay meuble am, dóor ko, gaañ ko, toroxal ko ci kanamu njabootam, nguur gi ne patt noppi. Nguur gi laa ne, su fekkee ne mënatu leen assurer sécurité citoyen yi, su fekkee ne mënatu leen sàmm dignité citoyen yi ba kenn du leen toroxal, démissionné leen, parce que loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Nit ñi lekkatuñu, naanatuñu, dundatuñu, seeni doom jànguñu, hôpital yi baaxul, nga ne léegi sécurité bi sax mënatoo ko assurer. Kon démissionné, démissionné leen. Bés bu nekk procureur jóg fi do dugg ci autosaisine ci loo xam ne lii ko ëpp valeur fuuf. Bés bu ne dik interpellé fi nit ci kaddu yu gën a garaaw lii, wala jëf yu ko gën a gàddu, kaddu yu gën a yu yoo xam ne lii ko gën a garaaw, wala ay wax yoo xam ne lii ko gën a garaaw. Dik def na ko fi ba tàyyi. Kon lu ngeen di xaar ci lii ngeen taxaw ci pour lan ñuy seetaan lii muy raam jëm ci ñag bi? En tout cas dañuy dellu si waat rek histoire xulool ak si ndax seen xeex ba. Citoyen su fekkee ne dañu jàpp ne dafa outrepasser ses prérogatives, ses droits, weesu fi nga xam ne fa la waroon a yem, jalgati xàqu moroomum citoyen, loolu yoon war na ci mën a taxaw ba nga xam ni kam ñu tooñ du yëg ne moom dafa war a jóg di fajal boppam. Loolu mooy njalbeenu jub ak justice cim réew, te loolu amuñu ko ci réew mii. Fii justice à deux vitesses moo fi nekk. Am na ñoo xam ne ku leen tudd ci tisbaar, bu tàkkusaanee ca ginnaaw giri ba la lay fekk. Ku jëflanteeg ñoom ci tisbaar gin, bu tàkkusaanee ginnaaw giri ba la lay fekk. Lii nag war nañ ci wax, ndax nag bés bu fi waay jógee fekki koo xam ni kii moom waajal na boppam, waxoon naa leen ko fi keroog, Dugg ci kër jàmbur, kooka def légitime défense, dana metti lool, dana wetti, parce que am na ñoo xam ne ñoom toroxal leen ci seen kanamu njaboot, jaay seen bakkan, seen bago njaboot jaayale bakkan moom moo leen ko gënal, parce que kenn du leen toroxal. Fii am na gor ñoo xam ne ñii xare ba dara leen gënal torox. Bu ko say mbokk yëgee sori ñoom wala say dëkkandoo, ñoom it ñu génn, deret dana tuuru ci réew mi. Wax leen ci bala muy weesu. Mbir maa ngi bëgg a ëpp nag. Boo ŋaangee ñu ne la noppil, soo waxee duñ la tontu ci xam-xam, di la jaay doole. Pour lan? Nañ ci wax, buñ ci waxul fa mu jëm baaxul. Lii nag kenn du ne dégguloo ko woon, parce que man ak samay moroom wax nañu ba tàyyi ci ne nguur gi na ci jël ay responsabilités am. Dérive yi ëpp na, nañ ko saafara balaa ëppi loxo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.